Yéenekaay yi.
Mbokk yi, docteur Cheikh Niass, docteur honoris causa. Walf Quotidien ne doom doon na baayam, doon na ko, doon na ko. Moom doomu El Hadj Sidy Lamine Niass, PDG bu groupe Walfadjri. Moom la yéenekaay bi fesal tey jii di yéenekaay Front de Terre bi di Walf Quotidien ne maître Cheikh Niass doon na docteur honoris causa. Sargal goog ak raaye google ñi ngi ko ko joxee ca Abidjan di piem réew bu Côte d'Ivoire. Moom Cheikh Niass, ginnaaw ban ko sargalee, mu jël lépp delloo baayam di El Hadj Sidy Lamine Niass. Nee na ku sargal baay yaa ngay fàttaliku doom. Kon Cheikh doon na baayam waaye doonu na ko, ndax liggéeyu baayam bi muy liggéey. Fête bi ñu jagleel wàllu liggéey di liggéeykat yi, démb lañ ko doon màggal di 1er mai. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne Jomaay bàyyiwul dara. Moom président de la République, ginnaaw ba muy dalaw syndicat wu liggéeykat yi ak seeni njaati gi, jël na seeni àlliway ñaxtu. Moom président de la République Jomaay na laaj baax na, waaye waxtu woon koy laajee, ndaxte fi jamono bi toll ak addina bi ak jafe-jafe yi fi ne, war nañ ko sóoraale ci bu ñuy laaj yenn yi, ndaxte fi koom gi toll mooy li leen njat. Waaye nee na fii ak atum 2026 bi di jeex, am na yenn ci yeesal yoo xam ne dinañ ko def ngir liggéeykat yi mën a nekk ci anam yu baax. Ginnaaw ba liggéeykat yi jëlee seen ku ñaxtu feesal ko ci kanamu Bassirou Diomaye Faye démb ca palais. Yéenekaay bi di Laas dina ko xibaar. Yéenekaay bi di Le Quotidien ne liggéeykat yi kay démb nekkuñu woon ci feet, ndaxte seeni jafe-jafe ak seen àlluway ñaxtu lañu teg ci kanamu njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ba léegi jëm ci wàllu cahier de doléance ak àlluway ñaxtu yi, yéenekaay bi di Source A ne jamono ji syndicaliste di kaas ak di jooy, le président de la République Bassirou Diomaye Faye mi ngi feddali ay diggé ci ñoom, waaye tam taxawaay ak yitte ak yëg-yëg ak parlu goo xam ne nee na dinañ ko amal ba taxawul ñi di liggéeykat yi. Yéenekaay bi di Le Soleil ne ci fête du travail bi, revendication syndicale, laaj gi liggéeykat yi di laaj ak lan doon sàkku, am na lu ci nguur gi def, am na ci loo xam ne ñi ngi koy laaj ba léegi, waaye am na ci ay diggé yoo xam ne njiitu réew mi, président de la République Diomaye, fas yéene na caa taxaw. Moom président Diomaye, yéenekaay bi di Les Échos ne moom kay yoon wi waa Pastef jaar moom jaaru fa, moom kay dafa teggi. Moom Diomaye, Les Échos ne jamono ji waa Pastef di dëgëral, moom Diomaye ma ngay noyal di woote waxtaan ginnaaw modification code électoral bi. Modification boobile di article 29 ak 30 gi député Pastef yi wote ci Assemblée nationale, Bassirou Diomaye Faye dafa jàpp ni ay coppite mu naree am, danoo war a sóoraale constitution bi, ndaxte constitution bi ñoom waa Pastef moomuñu ko, ñëpp ko moom, te dañuy dem di ko fi bàyyi. Mu ne cour constitutionnel tamit moomuñu ko, dañuy dem di ko fi bàyyi. Loi bi ñeel wàllu parti politique yi tamit ñoom moomuñu ko, dañuy dem bàyyi ko fi. Kon lépp luñ ciy def rek dañ ciy diisoo, waxtaanee ko. Mun na ci diiru 10 fan lañu ko fal moom président de la République ginnaaw tuumaay terrorisme. Tey ji moom mooy koo xam ne moom la ñu dénk jàmm ji ak li jëm ci juboo gi askan wi nar a juboo di cohésion nationale. Diomaye ci yéenekaay bi di L'Info ne moom nekkul ci fayantoo, juboo googu la sax ñu war a juboo, juboole askan wi ci la maître Bamba Cissé nekk. Yéenekaay bi di Vox Pop ne ministre de l'Intérieur maître Bamba Cissé ne lépp loo xam ne taxawaay la mu war ko taxaw ba géew politique bi yëpp juboo ànd déggoo ci ni ñu war a demee élection, dina ko def. Nee na du def lu yées ay moroomam yi nekkoon ca ministre de l'Intérieur, ndaxte nee na lépp loo xam ne yokk la dina ko yokk, def ci ay jéego ba fas yéene jubale géew politique bi yëpp. Mu ne yitteem du lenn lu dul organiser ay élection yoo xam ne du am xaj ak seen, waaye du am benn jiixi jaaxa wala werante, lépp ci yoon la koy jaarale. Moom maître Bamba Cissé ci yéenekaay bi di Vox Pop. Doomu Sénégal ya nekkee ci Afrique du Sud jamono yi ñi ngi ci tiitaange gu tar. Yéenekaay bi di L'Observateur ne Afrique du Sud réew ma koy moo tasaaroo, ndaxte doxandéem ya fa nekk di liggéey ñoom la waa réew ma jamono yi di fitnaal, fitna gu tar goo xam ne ñi ngi leen koy teg, yor ay paaka ak ay jam-jam ak yi mën a gaañe yépp di dal ci seen kaw. Kii di Ousseynou Sy di commerçant doomu Sénégal ne kenn mënatul génn liggéey, ndaxte boo génnee nu fitlaan leen. Kii di Momar Talla Fall di ancien diplomate ne yenn ci doomu Afrique du Sud ñoom ñooy jiiñ étranger di doxandéem ya ne ñoo gardaajoo koom ga, moo tax ñoom mënuñoo tekki ci réew ma, ndaxte gan ya ñoo aakimoo lépp. Tuuma yooyu la nag du tuumaay dara buñ doy la Momar Talla Fall, waaye daal nee na ba waxtu yi doomu Sénégal yi mucc nañ ci fitna googu, ndaxte kenn laalagu leen. Ci wàllu tàggat yaram, équipe nationale bu Sénégal dina daje ak Arabie Saoudite ci yoonu Coupe du monde bi ak wàccaay ca San Antonio la fas yéene doone boobule jongante. Jongante boobule nag Lamine Camara dina ci bokk. Taxawaayam ci AS Monaco ak match bi mu war a amal tey jii, Record dellu siwaat na ci. Réew mi sport moom dellu siwaat ci Ismaïla Sarr ak taxawaayam bi mu am ci Ligue conférence ci Europe. Moom Ismaïla Sarr, ginnaaw bit yu bari yu muy dugal, Réew mi sport ne moom Iso def na yeneen ko jéego, ndaxte bit bi gën a gaaw ca boobule compétition, moom Ismaïla Sarr bu Crystal Palace moo ko dugal ci seen match démb ak Rayo Vallecano. Moom Ismaïla Sarr nag, taxawaayam bi ca Crystal Palace bu ko wéelee ba Coupe du monde bi, rawatina mu ànd ak kii di Sadio Mané ak Nicolas Jackson, loolu daal mbir ngi ci ndax dal na xel.